Aywa, may mun a ñu dugg ci mbir moo xam ne ay bés bi nu génn ba sax tàmbali ay bés bi ñu nekk, maanaam altine bi, tàngoon na lool ci réewum Sénégal, muy manifestation yu dundoon.
Tàngoon na lool ni ko waxee Fadi. Gisoon nañu ay ndaw lu ëpp ci ñoom ñoo wàccoon ci tali bi fësal seenu mer. Moo xam ay jege ñaala Ousmane Sonko lañu, ñoo xam ne dañoo am lu leen metti ci réew mi ni muy doxee, ñoo xam ne aussi dañoo sonn ci tëju bi, ñeneen ñi raas dem. Loolu lépp ay catégorie sénégalais yoo xam ne gis nañ leen. Yan message lañ doon véhiculer, ana lan lañ bëggoon a wax, loolu lépp moo waral tey ñu càmbar.
Ñu dem seetaani élément bi ci Maimouna Ndiaye def ànd ci ak Jaafara Ba.
Jiite ay kuréelu ndaw soxna yi gën cee fës, Yacine Diagne ne nii la jàngatee manifeste yi fi amoon fan yi, ñi gën a féete ndaw fës ci lool.
Ay xale yoo xam ne amuñu sax 20 ans, ay xale yoo xam ne 20 ans jëm 30 ans, ay ñoo xam ne 30 ans jëm 45 ans. Waaw, ñooñu ñu ne ñooy jeunesse su Sénégal, ñooñu ñooy avenir u Sénégal, ñu désœuvré ni amuñu ci luñ jàpp, foog ñu révolté wu.
Sociologue bi def ci beneen gëstu.
Xam nga, manifestation boo amee dafay jur lu ñuy woowee mouvement de foule. Donc mouvement de foule day doon yoo xam ne groupe d'individus boo xam ne dañu disparate, c'est-à-dire fu ne la ñuy jógee, fu ne la ñuy ajeekoo, ñu ñëw dajaloo. Donc ñoom ñëpp bu ñu dajaloowee, objectif yi du doon souvent objectif yu commun, vers objectif yoo xam ne dafay différent. Am na ñoo xam ne frustration, somme de frustration bi ñu dencoon depuis instauration couvre-feu bi dina leen pousser ñoom ñu ne dañuy génn manifester, parce que ñenn ñi am na ñoo xam ne par exemple seen liggéey yàqu na ci, ñooñu ñu ngi génn ndax loolu.
Bu weesoo loolu, am na ñoo xam ni ci askan wi leneen moo leen yëkkati woon.
Am na ñeneen ñoo xam ne par exemple mun nga leen boole ci mbir mi ne ay militants wu Ousmane Sonko lañ. Jàpp bi ñu ko jàpp metti leen, ñoom aussi mu poussé leen ñoom ñu génn aussi pour manifester. Ñeneen ñi ñoo xam ne nag dinañ ci bokk li ñu naan ñiy dem gàmmu, am na ñoo xam ne dañuy gàmm, am na ñoo xam ne dañuy raas dem, ñoo xam ne mouvement de foule la ñuy profité pour def ay actes de banditisme. Donc loolu aussi bari woon na ci yëngatu bi. Boo seetloo, am na yenn attaques yoo xam ne gis nañ ko, am na ñoo xam ne manifestants yoo xam ne sax xëy na bu enquête yi bu ko poussé, li leen rey boo moytul sax mun na féete ci ñu jógee ci mu jógee ci ñooñu. En fait mooy ay groupe yoo xam ne ci biir population bi la ñuy bokk, mais ay actes de banditisme la ñuy poser assez souvent.
Madame Mbodj moom di ñaawlu li mu nemmeeku ci ndaw yi te nee na mënu ci dara.
Man tey dama féete ci jigéen ñi di liggéey, mais mënuma romb ci koñ bi te benn jeune du ma interpellé: "Waa Tata Yacine, looy xalaat ci ñun? Tata Yacine, lan nga ñuy xalaatal ñun? Lan la ñu war a def? Ñu ngi toog ci buntu kër yi naan ataaya di waxtaan. Ay jeunes la ñu war a jàng wala jàng nañu ba noppi, am nañu suñu diplôme, liggéeyuñu, dañu bëgg a mënal suñu bopp, dañu bëgg a jàppale suñuy waajur." Toujours chanson boobu mooy nekk sama nopp yi te daf ma metti. Maintenant wax ji bari na. Est-ce que tey lii situation bi apaisé wu na? Alhamdulilahi rabbil alamin. Lan lay juraat ëllëg? Dige yi bari na de. Est-ce que danañ jël dige yooyu matale ko, ëlbati ko, def ko ci ay action yoo xam ne dina jëppale population bi?
Moo ne de ndaw yi nii ñu fësalee seenu mer, am nañu ko seenu woon.
Bokkoon naa ci ñi nga xam ne artu woon na depuis plusieurs semaines, maa ngi bind di artu ne nañu def très attention ndax dëkk bi instant bi fi mu toll nii tension bi mi ngi bax. État du police armée rek, mais état aussi déggal la, déggal bi la nit ñi di déggal. Gis nga nit ñi loo jël rek décider ko mu nekk rek, ñoom ñoo ko nangu, déggal la ko mu nekk. Mais bu fekkee contrat social boobu, rupture de confiance am na ci entre yow mi autorité bi ak ñi nga xam ne ñooñu nga jiital, day dem ba benn moment yow loo yëkkati wax rek ñoom duñ la faaleeti. Te buñ demee ba faaletuñ la, mooy décrédibilisation des institutions ak pouvoir yi aussi.
Ngir ñu bañ a yegg foofu, day laaj nag ñu xoolaat bu baax ni ñuy yore réew mi, ndaw yi ñu gën leen a bàyyi xel.
Aywa, Maimouna, ci gëstu boobu ndaw yi ñu gën leen a bàyyi xel, je crois que mooy message bi nga xam ne moom la ñëpp doon wax bi mu jeexee.
Bi mu jeexee, waaw, lépp ñëpp loolu lañ bokk wax, parce que dégg nga ko ci gëstu bi, moom docteur en sociologie mi ngi ko doon wax, nee na bindoon nañ ay loo xam ne day firndeel ni am na luy wàcc. Mi ngi ñëw, te liñ doon wax ragal yépp dafa mujj am, parce que si fii situation bi fii lay mujjee, parce que gis nañ couvre-feu bi yàgg na, nit ñi doon xaar ñu lever ko depuis lors, nit ñi mënatuñu, ñu fësal seen mer. Affaire yi nag ak beneen cocktail bu mu fi fekk. Xam nga bu ñëwee rek day nekk loo xam ni bu kalaatee, ndaw yëpp ñoo ko yëg.
Loolu tax sax mu président ne dégg naa leen, defe naa ndaw ñi ñoo wane seenu li leen metti ci manifestation yi. Dëgg la, dund gi metti na lool, waaye ñëw ñi itam ñàkk aw nii rek xëy na seenub lu ñu mën a jàpp ci jamono ji ñu nekk muy jamonoy mas bi tax nag ba ñu génn. Waaye ci biir sa reportage yaa ngi expliqué ni ci manifestants yi dafa am ñoo xam te ni dañ leen catégoriser. Est-ce que mën nga ci xuus bu baax wan ñaata catégorie ñoo wàccoon ci tali bi?
Modou Fall, bu ñu ñëwaatee ci sénégalais yooyu nga xam ne ñoo wàccoon ci tali bi, bu ñu xaymaa rek li ñu gëstu mooy ndaw yi ñoo ci ëpp. Am na ñoo xam ne sax mataguñu voté, mataguñu am carte électeur, ñooñu bëri nañ torop, fësoon nañ ci. Buñ ko catégoriser nag, ñetti type sénégalais la ñu gis. Am na ñoo xam ni ay jege ñaale Ousmane Sonko lañu, bëgg nañ ko, peut-être dossier bi niñ koy lijjantee ñoom neexu leen, ñu fësal seen mer. Am na ñoo xam ni aussi nekkinu réew mi ak yorinu réew mi dañ cee maar, faruñu nag ci Sonko, faruñu ci Sonko, parfois duñu far sax ci Macky Sall, mais ay observateurs yoo xam ni dañoo mat a bàyyi xel, ay ndaw lañu, dañuy xool li xew ci réew mi, ñooñu ñu mat a bàyyi xel lañ, ña nga woon ca ful ba. Am na ñoo xam ni aussi couvre-feu bi dafa laal seen activité, ñoom tamit ñu ñëw mënatuñu dékku loolu, dañuy manifester, ñoom tamit ñu dem am participation buñ ci def, ñii taali pëna, ñii lakk. Mbooloo bu takk boobu nag bu dajaloo, foog nag samba boy yi dañ ciy rax di raas dem, comme ni ma ko waxee, di toj, di def naka sudul noonu.
Absolument.
Xam nga Fati, yaa 2 semaine ANSD dañu génne benn rapport daal ni 100 boo jël ci Sénégal, 70 yi amaguñu, am nañ maanaam ñi ngi toll ci maanaam amaguñu 35 at.
Moins de 35 ans.
Waaw, mais ñooñu dañoo bëri. Te li ñu seetlu ci koñ yi, seetlu ko ci doxalinu réew mi, te ñëpp di ko wax, nëbbuwul fenn, mooy que ni nit ñi, xale yi amuñu liggéey. Da ngay jàng ba nekk ci kër, nga nekk ak say mag, am ñu jàng ba yey kayit, comme on dit, ni koy Ismaïla Lo di wooye, mais du ñu am liggéey. Après da ngay gis ca koñ ba koo xam ni mësul jàng, jàngam yeggul, day def politique, ñu jox ko 4x4, mu yori téléphone, yore benn rythme de vie boo xam ni day ñaawal sax waa koñ ba. Mais loolu xale bu ko gis, après da naan, xale yi jàngi surtout, après dan naan: mais man lu may jàngee doyee?
À quoi ça sert?
Est-ce que du ma dem defi politique? Te loolu buñ ko dindiwul ci Sénégal, te loolu mi ngi fi depuis Ablaye Wade, mu ñëw Macky, mu gën a yokku. Buñ ko dindiwul, frustration yi day du ay politique de jeunesse moo koy régler, ay ANPEJ ak affaire yooyu, mais il faut ñu yàmmale ndaw ji, ku am compétence ñu jël la. Mais day fekk ni da ngay am compétence, am say diplôme, am say remplir toutes les conditions, mais du la jël parce que tout simplement doo def politique. Te loolu dafa war a denc ci réew mi. Te nit ñi booy génnoon keroog, loolu lañ doon xeex, ñu ci bëri loolu lañ doon xeex. Y a des diplômés sans emploi, kenn du leen tenir en compte. Te loolu les gens après.
C'est vrai Mor, ah xam nga Fatick Mor li mu wax ni dëgg la.
Ci biti la jëm.
Sénégal la ñu ñëpp a xamante ci gox yi, ah politique d'emploi bi nañ ko wax te dee c'est par quota, ah quota la boo xamante ni ñi politique xam na liñ li may wax, day am ay ndaw yu ñu war a jël. Parti au pouvoir, seeni nit ci quota lañ lay wax naan la suñu ministre nangam may nañ ko quota nangam. Gis nañ ko ci suñu gox yi. Ah donc li Mor di wax, nga gis ñoo xam te ne ay chargé de mission lañ leen def, jànguñu, ci koñ ba lañ nekkoon di taxawal di politique. Xale yi jàng am bac, amuñu sax lu ñu fay formation. Nga gis koo xam te ne ci koñ ba la nekkoon di taxawalu di politique, bokk ci benn formation, tey jii ñu boo def ko ay chargé de mission. Li ñuy wax dañ ci teg bët. Loolu mooy indi frustration yoo xamante ni ndaw ñi fa toog nag, mooy li nga wax, bëgg li nga xamante ni moom mooy ay débouché. Gis ñooñu ñu bokkal koñ doon taxawaalu, nekk na ay politiciens lañu, tey ñu def leen ay chargé de mission, gën caa néew ñuy am dara. Mais loolu dafay indi frustration ci ndaw ñooñu ba bokk na ci ñu wàcc ci tali bi di ñaxtu.
Comme ni nga ko waxee rek, gis nga ci élément bi, maire bi mu ngi koy wax sax, nee na moom li daw yaramam moom, kuréel bi mu yore ay ndaw lañ naam, mais jigéen ñi ñoo ci gën a fës, ñoo ci yëngatu. Mais léeg-léeg mu tourné sax ñu ne ko: Tata Yacine, man ne dama am diplôme sàngam, nan lay def ba am liggéey? Dama wër ba sonn, diplôme temps laa am, nan lay def? Cocktail boobu noonu moom day dem ba du xam nan la koy dékkoo. Neen dinaay bëgg léeg-léeg nit ki su ma waxee dara ma mën ci dara, mais Malheureusement doo ko mën, da ngay mën rek ne ko gëmal Yàlla wala jàppal ci lii buy toog, parce que léegi ñu seetlu benn fee tamit, gis nga diplômé yaa ngi fi léegi, xeebatuñu dara. Xeebatuñu dara, ñi ngi liggéey. Am na benn jour dem naa ci benn place publique, fekk fa ku yoon jaay tee, tisane yi lay jaay. Mais boo seetloo, nee na am na maîtrise am. Am na maîtrise am, yàgg na di liggéey, mais tout le temps day wër stage, mais du am, xam nga. Mu dem nag toogaay boobu sonn, munatul kii, te góor la tamit, nekk ci digg ndëndam, nekk ndaw. Xam nga ko, waaw, muy jaay tee, waaw, di jaay tee, waaw. Boo gisee façon bi mu koy jaay ak ni mu lay approché rek, da ngay xam ni kii nit la. Day am différence ak ñeneen ñi. Day am différence ak ñeneen ñi lay approché.
Mais may mës nga jël taximan bi yore quotidien yi ci biir oto bi?
Mës naa ko jël.
Mais taximan bu civilisé. Day jënd ay quotidien wam, defar journal ba mu kii taxi ba mu macha Allah, mu teg. Soo duggee quotidien mu jox la, L'Observateur mu jox la nga lire, wala beneen boo bëgg.
Daan naa ko jël, daan naa jël taximan bi. Nee na moom li ma gën a ne, nee na moom taxi bi mooy bureau.
Mooy bureau.
Moom boo ko gisee ci même ci solam, day solu ba jekk, daal di xeeñ lu neex, teg journaux yi. Boo duggee mu kii la, parce que nee na moom lool la am. Nee na man fii soxna si mooy sama bureau.
Mooy sama bureau.
Boo ñëwee déjà danaan la journaux yaa ngi nii nga jël. Ba pare li ma ci gën a neex tamit, ngàppaaralu bëggewul.
Bëggewul.
Waaw.
C'est ça, xam nga
même prix yi da lay wax benn prix rek, da ngay xam ne c'est raisonnable, da ngay dugg
toog. Et puis taxi yi, xam nga soo ci duggee, Mor baal ma, du comme ni nga koy waxee ci formation bi, da ngay gis day am différence, parce que boo duggee taxi bi yow sax boo fa bëggoon a lekk wala leen doo ko sañ. Di nga am kersa bi, parce que moom def na ko bureau ba mu baax.
C'est que loolu day wane rek la capacité d'initiative bu jeunes yi am ak mbokk yi sénégalais yi yu ñu am. Da ngay gis xale bi créé di dem ci ngénte yi di jaay ataaya par exemple.
Docteur Thiane.
Docteur Thiane, comment ni muy génnee ci mbir mi. Da ngay gis également femme boobu lu yàggul dara tabaski. La femme qui a fait pleurer presque beaucoup de gens.
Walaay, ki doon jaay buumu xar yi.
di jël Ay buumu xar yi di ko jaay, te kooku am na maîtrise. Dafa wax ba jooy parce que dañuy man jàng naa ba am sama master et tout, mais mënuma am liggéey. Mais bañ a toog kër ga moo tax may ñëw di jaay buumu xar yi.
Ak njaboot gi.
Ak njaboot gi. Donc am nañu ay capacité d'initiative, mais dañ leen a dimbaliwul.
Dëkk bi dafa metti.
Dañ leen a dimbaliwul. Te loolu responsabilité ñëpp la, du rek le régime. Am na privé yi, Youssou Ndour li mu def yombul. Dafay mënoon na toog daal ni damay toog sama kër lekk li ma am ak sama njaboot, wala ma yóbbu ko feneen. Mais dafa ibbi ay emploi, ñun ñu ci liggéey. Bougane Gueye Dany naka noonu. Dañu indi ibbi ay emploi, nit ñi di ci liggéey. Loolu c'est pas rien. Privé yi également bu nu mënee dimbali ndaw yi, te bañ di nekk rek di tabax ay immeuble di ko louer, di rey nit ñi ci ay loyers yu cher. Mais ñu dimbali nit ñi, créer leen ay emploi, dimbali leen.
Li nga wax ni Mor, li nga wax dafa am solo, parce que soo xoolee rek déjà ci misaal, ñun ñëpp dañu amoon ay camarades promo. Su ma waxee nag ci primaire nga koy tàmbalee. Mais tey jii soo demee am na suñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ak seen ay diplôme mais liggéeyuñu. Donc tu vas te dire que yow en fait ëppale wala dara. Am na sax ñoo xam ne ñoo la gënoon a brillant bi ñu nekkee école, mais da ngay xam ne yow chance bi nga am ñoom amuñu ko, et pourtant mérité nañu place bi nga am. Donc comme Moxtaala aussi li mu wax, mais nguuru Sénégal la ñëpp di interpeller mu gën a bàyyi ci xel. Keroog ñu dégg président muy wax discours weeg lam ca yokk ak yooyu, mais je pense que réalité bi fi mu ne nii mooy utal ndaw yi Chérif lu ñu jàpp.
Bien sûr, et puis li ci gën a regrettable mooy chaque fois aussi alal ji nga xamante ne dañ ne dugal nañ ko ci structure yi nga xamante ni ñoom lañ jagleel ñu dimbale gone yi ñu am xëy fii ci Sénégal. Mor mi ngi koy wax, depuis 2000 ba nii tey 21 ans yi. Li ñu dégg ci ay structure bari na trop. Benn moment bëggoon na ne sax même banlieue ba sax gisoon nga ay office bande amoon na fii. Demoon nañu aussi ba ci marchand ambulant yi tamit, mooy bi Keita mi nekk tey directeur CICES di dirigé. Donc mu mën ne bari woon na bari ko xam ne benn moment ay agence la yuñ fi sampoon ngir ça, mais à la limite dem nañ ba problème day am. DER moo ci mujj bi nga xamante ni comme on parle de milliards yoo xamante ni def nañ ko ci. Bu ñu demee ba tey, parce que problème emploi bi, bu leen fàtte ni du lu bees boo xam ne posé nañ ko fi il y a 6 mois, matu ko sax, kañ la fi gën a doon jël di dem ci mbëkk mi ba ci ñàkk seen bakkan. Boobu aussi taxoon na ñu ne wër dañuy créé waat problème. Donc bu demee ba reposé waat le même problème aujourd'hui, moo lay wan ni kon càggante am na. Te gone yi nga xam ne dañuy jàng pour nga stage, yéen a ngi wax emploi, mais fii réew mi léegi stage rek daanaka c'est la croix à la bannière, c'est la bannière pour am un stage fii dans ce pays là. Moo tax démb boo xoolee débat bi ñu fi defoon démb ak le président du collectif des diplômes, waaw, Yves Zale, il a dit quoi, man c'est un jeune boo xamante ni daf ñu marqué, parce que en tant que reporter bu ñu doon dem.
Université il y a 10 ans boobu mi ngi woon ci mouvement estudiantin yi, boobu 10 ans plus tard nga gis ko muy xeex boobu léegi, am diplôme depuis maîtrise am, mu bëgg a liggéey, mënul liggéey. Il y a même pas quelques jours gisoon nañ fi notaires yi, parce que loolu on en avait même discuté ak ñoom ñi nga xamante ni bëgg nañ am charge ay jeunes notaires yi. Gis nga ñi ngi fi doon xeex ban gazé woon leen fi. Chambre des notaires ne léegi pour nga dem retraite 75 ans, yokku nañ ko, te gone yaa ngi nii ami diplôme wala bëgg liggéey. Am na profession yoo xam tamit dafa tëju, mooy li ñuy wax les professions libérales, parce que gone yi mënuñ cee jot. Am na am réew tamit, c'est vrai que mag jar naa bàyyi ci réew comme ni ñu waxee, mais il faut am ñuy retraité di bàyyi seen place, su ko defee gone yi nga xamante ni ñooy ñëw, ñoom it mën cee kii, parce que signal bi ñu joxe mooy surtout ak le président Macky Sall. Bon, c'est vrai que il est accompagné par ay mag, mais gis na ni ñoo xam ne dem nañ ba retraité, ñu wéy di leen joxaat ay postes yoo xamante ni gone yi mën nañ ko occuper.
Dëgg la de.
Loolu lépp participer na ci li nga xamante ni kon moom mooy
frustration yi.
Te Fati, gis nga, c'est un tout. Gis nga, bu ñu deful la lumière sur xaalis bi ñu dénkoon ndaw ñi pour ñu investir ko ci ndaw ñi, defuñu la lumière ci xaalis boobu fu mu jaar, dañuy nekk ci ay jafe-jafe rek. Parce que ñi ngi wax 29 milliards Prodac yi, ba léegi dégg nga ñu ci wax. Te foofu aussi on interpelle la justice, parce que justice aussi rôle am mooy pas muy topp opposants yi rek di leen traquer, mais muy jéem a seet également ñi nga xam ne dañ leen a accuser de luubal, mais mu dem jusqu'au bout, parce que logique boobu aussi, population yi lu tax ñu génn, dañu gisul logique boobu ci justice bi. Te loolu aussi day feeñ, day créer ay frustration, parce que bu ne ak dañu accuser nit 29 milliards, ba léegi nii kenn mu ni fourage, kenn waxu ci.
Mais xam nga Mor, yu mel noonu aussi, justice boo ko saisirul aussi munul xëy ni moom day gis. Xam nga y a des organes de
Xëy na ñaawlu bi mooy tout un programme boo xam te ni c'était une vision bu waroon presque englober li muy jël déjà rek. Dak bu Sangalkam, Bambilor, Kër Massar, y a 1000 jeunes yu ñu ci prévoir. Donc Prodac bi, bu ñu ko jaarale woon ci yoon, xëy na tey lu muy absorbé ci xale dana bari. Mais Fati, ñu tënk mbir mi ci benn peut-être pensée philosophique la wala nu mu mën demee. Le travail égale la dignité de l'homme. Nit ki sa dignité, foog nga liggéey pour jot ko. C'est-à-dire bu ci nguur yi xalaatee loolu, gone yi pour ñoom seen dignité, foog ñoom fu jàpp.
Moo mi ngi doon wax léegi lu am solo, mi ngi wax dañuy topp action yi di xool financement yi fan lay dugg. Mais pour man li gën a jiitu loolu tamit mooy bu ñu fi sampee ay kuréel, kuréel yu bëri nañ, bu ñu ñëwee tamit annoncé ne ndaw yi wutal nañ leen xëy sàngam, dinañ koy faral di dégg ñuy wax ay chiffres ak lu ni mel. Mais ndaw yi dañuy bëgg ñu wax leen carrément ñoom lan lañ ciy am, lan lañ ciy séentu, ciblage bi nan lay demee, kan moo ci war a bénéficier wu wala kan, nan lañ koy defee. Parce que boo ñëwee annoncé rek, après ñoom duñ gisati seen bopp. Nit ñi dañuy déposer di ci daw, après duñu xam ñoom ndax ci lañ bokk wala duñ ci bokk. Leeral yooyu tamit dafa war a am ku koy topp, ñu koy saytu, ñu xool bu ñu demee ba def ay bilan, ay mi parcours, xool lan lañ ci def, lan lañ ci dugal. Nit ñi war cee gis seen bopp. Mais ndaw yi tamit li leen gën di frustré, dañuy ñëw di leen annoncé ni lii yéen a ko moom, dañ leen di créer tant emploi, annoncé ay chiffres yoo xam ni léegi boo waxatee sax dañ naan ah, lii ay chiffres la nii, buñ ko gëm. Loolu nag pour bañ loolu, pour man booy def yenn engagement yi, yenn politique d'emploi yi, baax na tamit ngay càmbar di xool fan ngeen ci toll, ndaw yéen ñoo ko tax a jóg. Pour nit ñi tamit, bu ñëpp duñu bokk yam nag, dina am ñoo xam ne dañ naan bokkuma ci, chaque jour dinañ wax, mais au moins nga satisfaire ñi ëpp ci population bi ak ñi nga xam ni ñoo ko yelloo.
En tout cas xale yi, waxuma nag ñi nga xam ne dañoo génnoon di yàq ak mooy ñi raas dem, mais am na ci ñi ëpp ci ñu wàccoon ci mbedd mi, seen avenir lañ doon xeexal. Et je pense que war nañ ci def taxaw a seetlu bu baax, ndax xam nga terme jaay sama bakkan laa ko jaay, xam nga dañ ko doon fawee, mais nag mujj na nekk réalité, parce que dañoo dem ba mujj yàgg, il n'avait plus rien à perdre. Donc boo demee ba amatoo looy ñàkk, da ngay jaay sa bakkan. Donc loolu la ñu gis dernièrement, yaa ngi ko wax, mais am na si ñoo xam ne quand même dañ cee raaxaloo di def naka su dul noonu, di yàq alalu jàmbur, et loolu voilà, image bu doy
Tamit Au-delà de l'emploi aussi, parce que am na ci ñoo xamante ni tollooguñ fu ñu liggéeyee ci gone yi nga xamante ni ñoom ñoo doon manifester, mais dañuy poser aussi problème éducation, maanaam njàng Voilà, parce que ñu accès à l'éducation ci yoon, parce que boo xoolee les victimes là, 11 yi ma gis, kenn moo ci am 35 ans.
Ça c'est vrai.
Kooku mën na toll na fa mu la ñi si des, ki ci gën a mag 20 ans la am, sinon ay 14 ans, 16 ans, c'est des adolescents yoo xamante ni ñoom it.
Heure bi nekkee ci mbedd yi waroon na fekk ci daara yi, muy posé waat problème boo xamante ne aussi bu sérieux la, mooy naka lañ def ba gone yi ñëpp mën a dugg ci daara yi jàng. Jàng nag, bu ñu ko waxee, du nasaraan kese, muy arabe ak loo mën a doon. L'essentiel lay loo xamante ni rek dina génn ak jaayel sa bopp, wante aussi ñu mën ko accéder facilement, parce que gis na ni même ba léegi Covid bi nii, on a vu que gone yu bëri yoo xamante ne mi ngi ñi ngi woon ci daara yi, seen i wayjur soit ci privé yi la leen dugaloon, amatul lu leen fayalee ci privé yi, moo tax soit ils ont abandonné wala ñu dem jéem a dem ci école publique bi. École publique bi tam gis nañ difficulté yi nga xamante ni moom lay dund fii ci Sénégal. Mu mel ni kon c'est global li ñu C'est lié, parce que emploi ak formation, c'est lié, te loolu lépp pour mu am, foog ñu tàggat la aussi, parce que mënoo ne da ngaa bëgg am xëy te bu ne la tey liggéey nga nii, amoo loo.
C'est global. Amoo loo xëy.
Waaw, il faut qualification aussi.
Mais moom boo xam te ni Chérif, waaw, secteur informel bi, foog ñu fàttali tamit lan moo ko xaw a balafré.
Modou, rapidement,
Dañoo lancé ay modernisation, ay infrastructure, defaraat, désencombré. Bëri na woon na ñoo xam te ni dañoo laloon ay table di taaba taaba, parce que bokk na ci stabilité sociale. Ñoom secteur informel bi, ku nekk di am looy foraatu. Loolu tam foog ñu jël ko en compte ci at yi ñu génn. Moo xam daaw, daawaat jéeg, ñooñu amatuñu fu ñu jàpp, fu ñu wékku. Loolu tam bokk na ci li indi frustration yi ci ndaw ñi exprimé wu.
Très bien, merci beaucoup, jërëjëf Modou Fall. Maïmouna, ce sujet bi quand même, le débat est passionnant. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci opportunité bi nga ñu may ñu def ci taxaw seetlu bi. Tu restes avec nous, May. On termine la première partie ak li ci yenn kaay yi, ànd ci léegi ak Chérif.